Xale bi ni ko kon dinaa la may jabar, boo nangoo ma may la jigéen joo xam ni booteem, taaram, rafetaayam, yow musoo ko gis ci kaw suuf, ku mel noonu amul ku ko jege. Ni ko ba pare moom nga am ko comme soxna, moo wecc junni jigéen boo leen takkoon comme soxna, mënuñu la taxawu comme moom ni mu lay mën a taxawoo. Bouchard ni ko ah bon? Mu ne ko waaw. Bouchard ni ko loolu je suis intéressé na ma. Xale bi ni ko kon baax na, da ngay jóg ma yóbbal ci moom. Mu jóg taxaw, xale bi lëmasu ko ni ko gëmmal, mu gëmm, mu wëndeelu rek dem ak moom, wàccee ko ci benn palais. Bouchard ñu wàccee ko ci benn palais bu blanc, palais bu weex tàll, lépp blanc la, mur yëpp blanc. Palais boobu bi ci Bouchard ñëwee, moom il a l'impression que ni palais moom bi mu jógee ay sëngal la, ay néegu ñax la. Xale bi ñëw ba agsi taxaw ci kanamam. Bouchard di gis ndaw si, mais gisul ci moom dara. Xale bi ni ko taxaw, ni ko ndaw si ma la doon wax ak nii, ki ñu lay may. Daal di muri kanam gi. Bi mu ko muree, ndaw si xippi xool Bouchard. Bouchard tuuti mu xëm, ndax beauté bi mu gis dafa jéggi day wax. Rafet bi ndaw si rafet, musul imaginer ni mbindeef dina rafete ni. Bouchard tiit.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp bu baax a baax. Incha Allah di leen wax ni cabinet bi ngeen bëggoon ñu ubbi ko, ubbi nañ ko. Boobu léegi dañ ci doon liggéey, bëgg rek incha Allah bu ñu si egsee mu nekk lu mucc ayib, loo xamante ni si Sénégalais yi dañ ci mën a am satisfaction, mu leen di permettre ngeen mën a togg ak ñun, ñu waxtaan ci bépp domaine bu ngeen am problème bu ñu am.
Képp ku bëgg a jël rendez-vous rek, toog waxtaan ak le professeur, da ngay woote ci numéro bi 78 879 32 57. Incha Allahu rabbi, boo leen ci wootee rek dinañ leen tegtal, wax leen nan ngeen di def pour jël rendez-vous.
Mais ñi arab yi di ko wax Balxiis, ñu koy wax la reine de Saba, muy turam bi gën a siiw. Balxiis boobu, baayam mu ngi tuddoon Buxchaar. Buxchaar, waaye yaayam jinne la. Bariwul nag ci histoire gis ku la indil turu yaayam, doo ko gis pratiquement, ndax yaay ji jinne la. Donc gisaguñu fu ñu indee turu yaayam ba xam nu mu tudd moom yaay ji, waaye daal xam nañu yaay ji benn jinne la woon. Waaye baay bu moom mi ngi tuddoon Buxchaar. Buxchaar moo nekkoon buur ci dëkk boobu avant naissance su Balxiis. Moom laa leen di wax soxna si pour vous faire plaisir, baala ko ak absence bi, relater leen histoire bu passionnant boobu nga xam ne njàngat mu bare mi ngi ci importance ak taxawaayu jigéen ci góor. Moo tax ma bëgg a indi partie boobu. Balxiis, Buxchaar dafa amoon passion wu rëbb. Foo ko fekk rëbb rek, bu jógee ci rëbb, bu ñëwee toog quelques jours demaat. La chasse daf ko neexoon. Mu am benn jamono mu dem rëbb bi, ànd ak ay dagam, ànd ak ay gardam, équipe am. Am buur buy rëbb day ànd ak presque 100 personnes ak yëpp. Ñu dem ba ci àll bi, ñu gis ñaari jaan yuy xeex, benn jaan bu ñuul ak benn jaan bu weex. Waaye jaan bu ñuul bi moo gën a rëy fuuf jaan bu weex bi. Jaan bu ñuul bi nag dominé na jaan bu weex bi ba nar ko rey, ba blessé ko. Ni ko noonu rek ñoom ci lañ yemee ci action bi. Buxaar ni rey leen jaan ju ñuul ji. Ñu attaqué ko, dóor dóor ba rey jaan ju ñuul ji. Ñu xool jaan ju weex ji, mu ngi ko xool, mu xam mu am ci moom ñeewante noonu rek, yëkkati jaan bi dem teg ko ci, ne teg leen ko ci taatu garab bële nga xam ne ker gi dina ko jàpp ak sedd bi, ndox mi bu yàggee dina ximmali ko, parce que dafa xam. Ñu dem jël dem tëral ko foofu, daal di continuer dem seen chasse, dem seen yoon, fàtte nañ ko sax ñoom. Ñu dem def seen chasse ba ay fan ba mu jeex, ba ñu ñibbisi. Bi mu ñibbisee moom Buxaar tëdd ba guddi, mu jekki-jekki rek sentir benn présence ci biir néegam, te néegam nit kenn du fa dugg, kenn kenn du fa dugg. Xaaju guddi la jekki-jekki. Xam nga jinne bu duggee sa biir néeg, bu ko neexee moom jinne ji, yow di nga yëg présence am te du def bruit. Sa yaram bi moo naan tat tat tat, nga tiit tëb. Loolu moom moo koy def, moo koy provoqué. Bu ko neexee tamit odeur am dikkal la, xetam dikkal la, nga mu xeeñ la, nga yëg ni am na lu fi nekk. Moom mooy bu ko neexee mën na ñëw, doo yëg ni moom mi ngi fi, mën na bokk ak yow laal bi sax, doo tiit, doo xalaat dara, da ngay tëdd nelaw ba sët ngeen bokk lal bi. Bu ko neexee du ko créer. Loolu mooy créer phénomène bi tax nga sentir présence am. Moo tax jinne bu la bëggee yee, sans problème da lay yee, du soxla mu ñëw nekk yow en contact wala mu lay dóor.
Dafay dugal champ magnétique am ci sa bus rek, nga sentir présence am rek, yeewu far force. Xale bi bi mu duggee taxaw ci biir, Bouchard jékki-jékki rek yëg présence rek, ni fër tëb tiit, kawar yi taxaw, mu sentir ne am na lu fi nekk. Mu ni bërit ci kaw lalam, jóg, gis benn xale bu góor bu taxaw ci biir néeg bi. Xam nga loolu lu doy waar la. Gis benn xale bu góor bu taxaw ci biir néeg bi, mu tiit ni ko: Yow la kan? Looy def fii? Ku la fi dugal?" Ah, kii ko acculé ko ak ay question. Xale bi ni ko: "Defal ndànk." Bouchard yuuxu garde yi, garde bi ñëw ci moom ni ko: "Kan moo leen bàyyi? Lu ko ngeen bàyyi kii mu dugg fi?" Ñu ni ko: "Fii kenn dugg fi, kenn génnu fi." Mu laaj porte yi, ñu ni ko: "Kenn dugg fi, kenn génnu fi." Xale bi ni ko: "Defal ndànk, man duma nit, jinne laa." Xam nga duma nit, jinne laa, dara ni cëpp sa biir néeg guddi, taxaw jëmm nit ni la man duma nit, jinne laa. Bu doon Moussa Gueye nga ko wax, ci palanteer bi lay jaar dem yoonam, dootoo ko gis, dootoo ko gis fenn. Waaye Bouchard ànd ak sagoom. Xale bi ni ko: "Fan yële bi nga demee rëbb?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Dafa amoon ñaari jaan yu doon xeex, bu ñuul ak bu weex." Mu ne ko: "Dëgg la." Mu ne ko: "Nga sauvé ko?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Jaan bu weex boobu nga sauvé mooy man mii maa taxaw nii." Ni ko: "Jaan ju ñuul ya nga rey," ni ko, "kenn la woon ci garde yi sama baay, mais dañu amoon maak moom ay problème, mu koj ma foofu ci àll bi, naroon ma assassiné. Bu dul woon ak seen intervention kon daf ma doon rey te kenn du xam kan la." Ni ko: "Moo tax bi ngeen ma tegee foofu nag ci la ma sedd beeg ndox mi jàpp, moo tax ma ximmilu ko waat. Waaye ñun sunu aada, bu ku sauver sa bakkan, fokk da nga koy récompenser. Très important." Mu ne ko: "Ñun jinne yi, ñun sunu aada, ku sauver sa bakkan," mu ne ko, mu ne fokk da nga koy récompenser. Loolu nag moom mu fi indi tey, moo tax dama ñëw pour récompenser la ci sauver bi nga ma sauver. Bouchard ni ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Bouchard ni ko: "Léegi nag," xale bi ni ko, "dinaa la yóbbu foo xam ni di nga sulli wurus, or, ay jugement wu or dinaa la ko won, ay secret yoo xam ne di nga am loo xam ne ci or kenn mësu koo am ci kaw suuf." Bouchard ni ko: "Man su or intéressé wu ma, parce que man am naa or bu dul jeex te doyuma ko dara, te sama dëkk ñoom nous sommes riches." Xale bi ni ko: "Kon dinaa la jox secret plante, nga xam reen, xam plante yi, xam nu ñuy faje. Maanaam dinaa la jox secret faj, dinaa la xamal plante yépp, feebar yépp li koy faj, ci nga am ci xam-xam boo xam ni kenn mësu koo am ci nit ñi." Bouchard ni ko: "Man awuma problème mu feebar, parce que man dama bëri ay médecins yu qualifiés, te ñun presque sax duñu feebar, ndax ñun suñu dëkk yàpp la ñuy dundee ak fruits ak ay lem, meew. Maanaam dañu am dund bu baax, dañu am alimentation bu baax, dañu wér. Ni ko ñun du ñu feebar d'ailleurs. Ba pare ñun dañu am médecins yu qualifiés." Ni ko: "Vraiment, je ne suis pas intéressé." Xale bi ni ko: "Kon dinaa la may jabar, boo nangoo ma may la jigéen joo xam ni booteem, taaram, rafetaayam, yow musoo ko gis ci kaw suuf, ku mel noonu amul ku ko jege." Ni ko: "Ba pare moom nga am ko comme soxna, moo wecc junni jigéen boo leen takkoon comme soxna, mënuñu la taxawu comme moom ni mu lay mën a taxawoo." Bouchard ni ko: "Ah bon?" Mu ni ko: "Waaw." Bouchard ni ko: "Loolu je suis intéressé na ma." Xale bi ni ko: "Kon baax na, da ngay jóg ma yóbbale ci moom." Mu jóg taxaw, xale bi lëmasu ko ni ko: "Gëmmal." Mu gëmm, mu wëndeelu rek dem ak moom, wàccee ko ci benn palais. Bouchard ñu wàccee ko ci benn palais bu blanc, palais bu weex tàll, lépp blanc la, mur yépp blanc. Palais boobu bi ci Bouchard ñëwee, moom il a l'impression que ni palais moom bi mu jógee ay sëngal la, ay néegu ñax la, ndax palais bi ñu ko indi mi gis fleur yoo xam ni beauté bâtiment, construction yoo xam ni ay décor yoo xam ni or la, diamant la, extraordinaire. Ñu ngi ko teg ci benn siège, mi ngi toog ci benn genre trône, moom Bouchard, jàkkaarloog ay foule, mais ñi ngi def ay jigéen, ñi ngi sol ay robe yu blanc yu muuru wàcc ba ci seen tànk yi. Ñi ngi def ñaari sàppe, ay sàppe lañ def yu bare, mais dañuy fecc di tourner. Fecc bi ñuy fecc dañuy wëndeelu di tourner rek, di tourner rek. Bouchard di leen seetaan, am benn musique bu neex bu muy dégg, moom la jigéen yooyu di fecc di wëndeelu. Et Bouchard di ko xool, Spectacle bu extraordinaire boobu, mu jekki-jekki gis ci diggante ñaari, ci couloir boobu, ci diggante sàppe yi nii, mu gis benn waay mi ngi jàpp ci loxo benn xale bu jigéen di dox, jël couloir bi dox jëm si ci moom. Buxsaar di ko xool, gis ko muy dox di ñëw, waaye xale bu jigéen bi mu àndal gisoo ci moom dara, ndax li mu sol yu weex la sol, mais mi ngi muuru, doo gis kanam ki dara. Ba pare robe bi dafa wàcc ba tegu suuf, mais dina gis ci biir robe bi ni karaw gi dafa ñëw ba ci ndigg li ndaw si. Buxsaar di ko wax parce que blanc bi dafa xaw a transparent tuuti, moo tax mi ngi seen karaw gi ni mu wàccee di briller ba ci ndiggal ndaw si. Buxsaar toog, mu gis ni xale boobu mooy xale bi ko dikkaloon ci biir néegam, xale bu góor bi jàpp ci loxo xale bu jigéen bi, ñëw ba agsi ci moom taxaw. Buxsaar, xale bi ñëw ba agsi taxaw ci kanamam. Buxsaar di gis ndaw si, mais gisul ci moom dara. Xale bi ni ko taxaw, ni ko ndaw si ma la doon wax ak nii, ki ñu lay may. Daal di muri kanam gi. Bi mu ko muree, ndaw si xippi xool Buxsaar. Buxsaar tuuti mu xëm, ndax beauté bi mu gis dafa jéggi day wax. Rafet bi ndaw si rafet, musul imaginer ni mbindeef dina rafete ni. Buxsaar tiit. Xale bi ni ko léegi nag ndaw si moom lañ lay récompenser, moom laa lay may, waaye nag dafa am ay conditions. Ñu ne ko Buxsaar ni conditions yi lan la? Xale bi ni ko moom day bu ñu la ko mayee, condition bi lenn rek la: lu muy def doo ko tere te doo ko laaj lu tax, point barre. Juste pour ça ni ko loolu koy amul problème. Booba moom ak lu ñu ko mën a wax it danaan d'accord rek. Xam naa bu doon sama imam Mansour Seck sax, boo deful ndànk ak li muy wilaaya ji kawe kawe, dana ni ah kii moom loo ma wax rek nangu na. Moom daal bañ ko ko waxee daal tegu ca baat, dañu ko daal moom daal pour ñu may la ko, lu muy def doo ko laaj lu tax ngay koy def, te it doo ko tere dara. Lu muy def doo ko tere dara, danga koy bàyyi rek. Parce que ñoom jigéen ci ñoom dem sëyi fenn ñu koy digal li muy def, humiliation la ci ñoom. Wala muy def dara ñu koy tere, mooy que tu es nul, yow fi nga jógee xamuñu dara, maanaam xas la ci ñoom, ŋàññi la ci ñoom. Xam nga culture yi bokkul, bu nit ak bu jinne bokkul. Ñun am na ci ñun loo xam ñun dañ jàpp ni jigéen bu sëy sëy ci këram, jëkkër ji dafa naan ko defal lii, defal lële, mu obéissante. Ñun loolu la ñuy gisee comme ku baax. Bu dee ci jinne yi ñoom loolu xas la ci ñoom, parce que pour moom li mu war a def xam na ko, waruñoo ñëw fii jëkkëram di ko wax li mu war a def. Xaw ma nag ba xam seen gis-gis, est-ce que nekkul ñi peut-être ñoom seen vraiment seen culture boobu moo gën a, je ne sais pas comment dire, moo gën a baax, pour ne pas dire moo gën a baax, mais en tout cas moo ëpp dignité, moo ëpp dignité, moo ëpp personnalité. Waaw, jigéen ji ñu la may bu ñëwee doo ko wax li muy def, ndax préparé nañ ko ñun ba nga xam ne lépp lu ko war ci yow xam na ko, dina ko def. Maanaam ñoom loolu la ñu gisee. Léegi bu ndaw si dikkee nag xamul li muy def, ñu ko koy wax di ko ñaan ko defal lii, def raxasal bool bi, jaaral fële, ça veut dire que ni yéen ñi ko yar yéen la xas, yéen da ngeen a nul, ki ngeen yar, yar bi ngeen ko yar baaxul, xamul dara. Moo tax ñoom bëgguñu lool. Comme xam na ni kii nit la, ñoom seen culture melul noonu, mu xamal ko ni ko condition yi mooy kii lu muy def doo ko tere, doo ko ko laaj lu tax te doo ko tere. Buxsaar ni d'accord, condition bu ñu ko mënoon a tegal dana d'accord. Ñu ne ko kon baax na. Mu def fa 3 fan, ñu feetal ko, ñu defal ko feet 3 jours foofu moom Buxsaar. Feet yi jeex, sëy mariage bi jeex na, ñu ne ko léegi nag jëlal sa soxna nga dem. Ndeysaan Buxsaar soxna si jàpp ci loxoom, décollé ak moom, jóg fëy, ni ko gëmmal, mu gëmm rek, ndaw si jóg ak moom, ni cëg wàccee ko biir paleem guddi. Moom Buxsaar ndaw si wàccee ko ci biir paleem ñoom ñaar. Buxsaar commencé di dund benn dund boo xam ni kenn mësul gis ni mu mel ci neexaay. Foo ko fekk xol bi mi ngi dund, mi ngi am joie de vivre, mi ngi kontaan vraiment. Ndaw si di ko apporter ay plaisir yoo xam ni benn paix, di ko waxtaan ak moom, di ko jàngal, di ko wan ay affaire. De temps en temps ndaw si di ko jël génn ak moom, jóg ak moom ci jaww ji, wàcc ak moom ci ay àll, delloo si waat ko ci kër gi rapidement, di ko wan ay merveille Yoo xam ne Bouchard mosu ko dund, mais ni muy dundeek moom ci biir këram, ni muy nekkeek moom ci biir nëbët, affection bi mu koy indil, tendresse bi mu koy indil, nooy gi ndaw si nooy, plaisir yi mu koy jox, nit musul gis lu mel noonu ci benn jigéen. Bouchard di dund le paradis sur terre à cause de lan? Jigéen. Muy dund vrai paradis, ndeysaan, ndax soxna si mu yor dafa man te dafa xam. Bouchard nekk ci loolu, ñuy dund ba mujj yàgg, Yàlla xéewale ko ndaw si nekk en état, ndaw si ëmb. Bouchard kontaan lool. Ñu dox tuuti, ndaw si am doom ju góor. Bouchard talutul sax léegi problème mu état bi, ministre yi ak député yi ñooy gérer. Léegi moom talutu leen. Dundam gépp mi ngi am ci diggante moom, jabaram, doomam. Foo ko fekk ñi ngi dàqante, ñi ngi kaf, ñi ngi ree, ñi ngi foo ci kaw lal bi di xàqataay, liir bi noonu di soog a ñëw. Ndeysaan, mu bég lool. Waaye mu jekki-jekki benn bis rek, mu seen lu mel ne ay xaj yu génn ci biir bi noonu, yéeg bi ñëw. Mu gis jabar ji këf liir bi rek, sànni ko xaj yi, xaj yi ngaan ko rek dem ak moom. Bouchard ni bërët ñëw song ndaw si, ñëw ba jub ko, xel mi dem ci la ñu ko woon lu mu def doo ko laaj lu tax te doo ko teree. Bouchard ñëw ba taxaw ci ndaw si, jàkkaarloo mu fixé ko, ndaw si fixé ko, mu taxaw fixé ko, ndaw si fixé ko, ba mu yàgg muy wàcc. Xel mi dem ci loolu, muy wàccaat di wàccaat. Xam naa ni am nu mu doon demee rek doon dal ci kawam, waaye mujj gi muy wàccaat ndànk ba calme. Ndaw si dina xanteeg moom, waxuñu ci affaire bi, waxuñu ci pourquoi nga yóbbu sama doom, waxuñu ci. Ndaw si jox ko benn explication, kon ne rek di kaf ak moom comme s'il y avait rien quoi. Kon ni di kaf ak moom, di reetaan ak moom, ñu continuer ñoom ñaar di dund ba Bouchard mujj di fàtte loolu ndànk-ndànk, ba loolu dem, mu fàtte ko complètement. Ñu continuer waat seen dund bu neex, seen ambiance bu neex. Ñu doxaat tuuti, ndaw si nekkaat en état, am bi yoon nag doom bu jigéen. Naka la am doom bu jigéen, Bouchard amaat même mbégte bi mu amoon, même enthousiasme. Ndaw si, doom ji mi ngi rafet benn peeru rafetaay boo xam ni kenn mënu laa wax ni mel. Ndeysaan, mu jékki-jékki am safara suy tàkk ci koñu néeg bi rek, ndaw si jël liir bi rek sànni ko ci rek, mu mel ni safara si dafa fay rek yóbbaale ko. Bouchard tëbaat songaat ndaw si, ñëw ba sës ko, ba kawar yi sikkim bi sës ci ndaw si, dënn baa ngi riir ndax mer. Mais mu xalaat li ñu ko waxoon ni ko doo ko tere, doo ko laaj lu tax. Ndaw si taxaw di ko fixé di ko xool, Bouchard taxaw di ko xool, ndaw si taxaw di ko xool lu yàgg. Bouchard di apaisé wu, di apaisé wu, di naxanteeg boppam, di naxanteeg boppam ba calme. Am nag benn stress, benn angoisse, ñaari doomam yu disparaître comme ça, xol bi jeex tàkk, bëggatu ci dara. Ndaw si di naxanteeg moom, di négocier ak moom sans que ñu wax ci problème bi, di wax ak moom, di wax ak moom, di ko remonter, di ko remonter, ba Bouchard di génnaat ci problème bi ndànk, di génn, di génn, ba mujj gi mu sentir benn bien-être bu extraordinaire. Ñu kon di dund seen dund ba benn bis Bouchard wala dem benn campagne ci beneen dëkk bu mu war a dem, waru fa am beneen buur bu mu waroon affronter. Mais nag dañu war a traverser benn désert. Désert bi dañuy def un mois pour traverser ko. Ñu jël nag yàpp ay char, def ci provision yi ñu soxla, ay ndox, ay farine pour defar mburu mi ak yu mel noonu. Di dem, mu ànd ak ay milliers de soldats ak soxna si mi ngi ànd ak moom. Ñu dem ba ci digg désert bi, mu am fu ñu toog di ni léegi ko war a def pause di lekk ak yooyu. Ñu indi ji la, ñu ñëw fekk jabar ji, saaku dugub yeeg farine yeeg yooyu, ndaw si di xotti, di sotti ci suuf si, di tasaare ndox yi, mooy bari lu ndox yooyu en bois yooyu. Ndaw si di bënn, di toj ndox yuy tuuru, muy dóor ci suuf, lépp tuuru, farine beeg lépp mu tasaare ko ci suuf si, lépp provision yi, lépp lépp lépp. Bi ci egsee fekk mu sotti lépp. Ñu tax dikk ni Bouchard: "Ah, problème am na de." Mu ñu ko lan? Ñu ne ko sa jabar ji day, ndox maag lekk yi lépp tuur na ko ci suuf si. Bouchard ni bëreet, ñu ngi ci digg désert bi, ndaw si sotti na lépp. Mu dikk song ndaw si ni ko nag: "Yow lan la nag, lan la? Est-ce que rey ñu nga bëgg man ak samay soldat, rey ñu, ñu xiif ak mar jàpp ñu dee ci digg désert bi, moom nga soxla?" Ni ko nag léegi nag mi ngi génnee nag naqar yi mu amoon yépp. Am naa sama doom bu góor bu mel nii mel naa, nga jël ko dem jox ko xaj yi ñu dem ak moom. Ma amaat sama doom bu jigéen bu rafet bu mel nii mel naa, nga jël ko sànni ko ci safara si mu dem ak moom. Ma ñëwaat ba fii ànd ak samay soldaar, nga ñëw léegi Yàq provision yi amoon, tuur ndox mi, tuur farine bi ñu waroon dunde. Dangaa bëgg ma dee man sa ak samay soldaar? Lan la yow? Ndaw si ni ko dinaa la tontu ci yi nga laaj yëpp. Ni ko mais foog nga def ndànk. Mu ne ko lan? Mu ne ko gis nga sa provision yi nga amoon nii, farine beeg yëpp. Mu ne ko ah. Mu ne ko diw ak diw ci sa garde yi, ci sa gars yi. Mu ne nga, mu ne ko dañ ci def poison démb. Ni ko buur dëkk bi ngeen jëm daf leen a fay xaalis pour que ñu am poison, bu ngeen ko lekkoon yéen ñëpp ay dee. Ni ko moo tax ma tuur ko. Ni ko bu leen neexee ngeen woo leen moom ñu ñëw, ngeen forcé leen ñu lekk ko. Ñu indi ñaari gaa yooyu, forcé leen ñu lekk ci farine bi, ñu lànk, ñu rey leen. Ndaw si ni ko nag sa doom yooyu. Mu ni ko waaw. Mu ni ko ci ñun babysitter yi nekkul ni da ngay yor ay xale yu góor di yor ay xale yu jigéen. Mu ne ko dafay am ñu spécialisé wu ci góor, am ñu spécialisé wu ci jigéen. Am na ñoo xam ne ñoom seen ñi yor xale yi, yow xale bu jigéen rek ngay yor, moom ngay jàngal, moom ngay yar, moom ngay éduquer. Ñii xale bu góor rek la ñuy yor, moom la ñuy jàngal, ñoo ko yar, yar ko yarinu góor, jàngal ko comme ni ñuy jàngale góor. Ñii yar ko yaruñu jigéen, jàngale ko comme ni ñuy jàngale jigéen. Ñoom seen aada loolu la. Ni ko xaj yooyu nga gis ñu jël sa doom bu góor bi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñooñu bu àddina bi yëpp àndandoo woon di protéger sa doom bi, di ko yar, di ko former. Mu ne ko ah. Mu ne ko ñooñu bu ñu ko defaree pare ni muy mel, àddina bi yëpp mënuñu ko. Bu ñu àndandoo woon mënuñu ko pour yar ko sa doom. Li ñu mën a def ci sa doom, àddina bi yëpp bu ñu àndandoo woon nekk say babysitter mënuñoo def loolu ci sa doom. Ni ko moo tax ma jox leen ko. Ni ko sa doom deewul, mi ngi ci wér. Ni ko sa doom bu jigéen bi tamit. Mu ni ko ah. Mu ni ko tamit safara soos ma ko sànni. Mu ni ko ñoom tamit ay babysitter la ñu xam ni dañu spécialisé wu ci yar doom bu jigéen. Ni ko ñoom jigéen rek la ñuy yar. Bu àddina bi yëpp àndandoo woon di yar sa doom bu jigéen boobu, ñoom li ñu mën a def ci moom, ñu ko àddina bi yëpp mënuñu ko def ci sa doom bu jigéen bi. Ni ko loolu moo tax ma jox leen ko. Ni ko sa doom mi ngi dund en bonne santé, nekk ci état bu baax a baax. Ni ko léegi nag dinañ la ko indil nga gis ko. Daa di taxaw moom ndaw si ci kaw benn tund, daa di yuuxu benn yuuxu bu sew. Naka la yuuxu rek ñu gis ñaari xale yu jigéen ñi ngi yor benn berceau, mu am benn liir bu nekk ci biir, ñu koy indi. Berceau bi ñu ngi koy puus di ko indi. Bi ñëwee ñi ngi fekk ñu ngi ko takkal ay collier, xale bu jigéen bi, xale liir bi, ay collier yu rafet en or, diamant, lu nekk, ay bijoux ak ay fowukaay yu ko tiim nii. Ndeysaan, ñu agsi, mu ni ko sa doom a ngi nii. Buxsaar xool doom ji, yëkkati ko, kontaan, taf ko trop. Mu ne ko nag sa doom bu góor bi nag moom dootoo ko gis, kooku duma la ko delloo, ndax maa ngi yow dañuy séparé wu, ndax li ñu boole woon, pacte bi franchir nga ko, li ñu tegoon ni doo ko franchir, franchir nga ko, mooy attaqué nga ma, critiqué nga ma, laaj nga ma ay question ci li ma war def, te man fañ ma yaree sama yar mat na, ñañ ma jàngale sama jàngal mat na, du ma ku ñàkk xam wala ku ñàkk yar ba nga xam ne xaw ma li may def. Humiliation la ci ñun ngay laaj sa jabar bul def lii wala defal lii. Ni ko maa tax maa mun duñu ànd, donc dañuy séparé wu. Ni ko sa doom bu jigéen, ni ko nag provision yi dinaa la ko joxaat. Daal di yuuxu benn cri, indi ñu jekk-jekk gis chariot yi feesaat dell ak ay saako ak ay ndox ak yépp, lu ëpp sax ñoom la ñu amoon yu gën a baax. Ndaw si mu gis ndaw si dem jox ko doom ji, wan ko ginnaaw, dem yéeg ci benn tund taxaw, daal di jekk-jekk wëndeelu, def benn tourbillon, tourbillon, wëndeelu, wëndeelu rek, jekk-jekk benn tourbillon de poussière rek disparaître totalement. Buxsaar continuer voyage am, ñibbisiwaat ak doomam bu jigéen. Xale bu jigéen boobu moom mooy la reine de Saba, moom la ñuy wax la reine Balqis. Bi mu ñëwee, Buxsaar téye ko ci biir këram di ko yar. Mu yeewu suba xool, gisatul jabar ji. Mu sentir mel ni àddina bi dafa màbb ci kawam, mel ni àddina bi dara nekkatu fi, mel ni àddina bi amatul benn existence, mel ni àddina bi amatul dara lu neex, ndax absence su jabar ji. Nguur gi safatu ko dara, buur gi mu nekk bëggatu ci dara. Buxsaar foo ko fekk mi ngi am chagrin, chagrin d'amour moom la am, ndax ni mu bëggee ndaw si ak ni ko ndaw si doon apporter passion, ni ko ndaw si doon indee dund, ni ko ndaw si doon toppatoowee, ni mu koy bàyyee xel, ni mu ko affection bi. Bi ndaw si demee, Buxsaar chagrin d'amour la am, naqar ci mbëggeel, maanaam naqaru mbëggeel, naqaru mbëggeel moo ko jàpp, moo ko jàpp, muy jeex, mujj gi muy jeex, mënutul dund, dara safatu ko dara, muy jeex di feebar ba mujj gi loolu moo ko rey. Chagrin d'amour moo rey Buxsaar, mooy yaayu, mooy papay Balqis.